En absence am ci WhatsApp bi, ma woo ko téléphone, ma ni ko non, astaghfirullah, sëñ Bada daf ma woo ñetti appel en absence ci TikTok bi, faalew ma ko, man du ma wuy appelu TikTok. Ma toogaat gis ko mu woo ma ñetti appel en absence ci sama téléphone, ma xool muy guddi, ma jël sama téléphone woo ko, muy numéro bu ma xamul, ci numéro 77 700 xaw ma 300. Capturé naa numéro bi ak lépp ba yónnee la ko.
Yónnee nga ma ko ak Wave yi nga ko envoyé ñaari yoon 10 000.
Ak Wave yi ma ko envoyé.
Lépp yónnee nga ma ko.
Waaw, ma ni ko allo, waaw, allo, kookan la? Mu ni ma man la sëñ Bada Kéemaan, ku ma xamul dégg nga ma, man maay papay Adamo. Ma ni ko ah, yow yaay papay Adamo. Ma ne ko Adamo de dama koo xaw a ragal ndax day saaga. Mu ni ma Adamo ne maa ko gën a réew, maa ko gën a lii, maa ko gën a laa. Yaa ngi dégg? Ma daa di ni ko bu subaa bu ma xëyee dinaa la woo. Léegi bi ma xëyee nag tak damaa egg sama magasin rek, ibbi ko toog, daa di ko woo. Ñu commencé man ak moom di waxtaan. Mu ni ma man de dafa am ay groupe jigéen yu ma fay 1 million pour ma yàq la, moom sëñ Bada Kéemaan. Ma ni ko 1 million? Ma ni ko mën naa nekk de, ndax damaa am ay noon te samay noon bëri wuñu, te xam naa ñaata noon laa am, matuñu cinq. Moom sëñ Bada de mu ree ni ma nag sa kaa bi yàgg naa koo gis TikTok bi la xale bu jigéen bi di jël si bagage mi, di la liveal, di la toroxal yépp, maa ngi seetaan, mais boobu bëgguma ci woon dugg, mais tey la jot nag ma dugg ci. Ñii dañoo bon, ay cagal lañu, ay taxawaalukat lañu. Léegi nag wax ji xam nga lan la? Ma ne ko naam. Mu ni ma léegi danga may jox 500 000, ma la ma tourné live bi ci ñoom. Ma ne ko sëñ Bada, mu ni ma naam. Ma ne ko man de pauvre laa, aw ma dara. 500 000 yooyu nga may laaj nag aw ma ko. Comme ñoom dañ maa bëgg a yàq, damaa bëgg yow tamit nga yàqal ma leen ñoom bala ñu may yàq, ndax buñ ma yàqee ma yàqu, ndax yàgg nañ maa yàq. Yaa ngi dégg? Sëñ Bada ni ma yow léegi amoo 500 000, loo am? Ndax yow gis naa ne danga maa neex, dangaa rafet, ah, sa tànk yi, sa lii, commencé di wax sa teen.
Sëriñ bu toj cottu ndeyam mooy sëñ Bada Kéemaan.
Ma ni ko sëñ Bada, mu ni ma naam. Waaw, ma ne ko sëñ Bada, mu naa. Ma ne ko yooyu yëpp buñ fa egg, parce que man damaa am jëkkër, wax naa la ko. Sëñ Bada ni ma yónneel sama bakkanu doom. Ma tourné xool sama Wave, mu 10 000 nekk ci, ma yónnee ko 10 000 ak frais. Mu daal di ma woo téléphone ni ma yow Wave bi gisaguma ko, yónnee ma. Ma ne ko sëñ Bada, sa numéro bi nga may woowee TikTok, yónnee naa la ci 10 000 ak frais. Mu ni ma yow kay amoo dara, ndax lii ni ñaari mbuusu ndox rek laa ci mën a jënd, te su ma ko naanee mu jeex te damay mar. Wax ko mu yónnee ma la Wave 10 000. Yaa ngi dégg? Mu yónnee ko Wave, sama xarit boobu yónneel ma ko Wave 10 500, xaw ma 11 000, 11 000 waa ak kii muy ñaata, muy 20 000, xaw ma 21 000. Yooyu yëpp capturé naa la ko, Adamo, yónnee la ko.
Yëpp maa ko yore.
Yaa ngi dégg? Léegi sëñ Bada ni ma jour bi ma ko yónnee Wave bi, ci guddi gi la ni ma ñii dinaa leen taalal live tey, nangam taan seen ndey ñoom ñaar. Te effectivement taal na live am ci guddi gi, taf photo Aram, wax ci moom tuuti.
Ñële ëpp la doole ci xaalis rek mu tourné.
Ci ma dem naa sax ba ni lii piège la, mais ma ni xaaral ma teey, xaaral ma teey, ndax comme yàgg nañ ma tegal piège, xaaral ma teey. Léegi bi mu ko ñamalee live bi nag, ci la commencé nag, muy démb. Tey jii ma xëy suba, sëñ Bada woo ma, te bi may tëdd ci lal bi lépp laa wax sama jëkkër. Am na appel yoo xam ne sax bi may woo dama ko taalal sama jëkkër, muy xool, ma naan kii dafa réew, xam naa day tooñ rek. Ma xëy suba toog sama jànk bi sama place, mu woo ma ñetti appel, ñetti yëpp laa wuy. Benn mu woo ma ni ma man damaa bëgg man ak yow ñu nekk, waaw, sa jëkkër bañ koy. Ma ni ko sëñ Bada, mu ni ma naam. Ma ni ko sëñ Bada, sama bakkanu doom, mu ni ma naam. Déglu ma rek Adamo. Ma ni ko man bi maa ngi dugg sama quatrième année de mariage ak genn waa, léegi ma am 5 ans de mariage. Ma ni ko musuma mooy sama jëkkër te duma musu mooy sama jëkkër, te boo ma tegalee kaamil alxuraan bi ma waat ko, kon du ci yow laay tàmbalee loolu. Mu ni ma waa léegi kon man bu man naa la fóon rek wala ma raay la. Ma ni ko waa sëñ Bada, léegi man sax am naa benn kër bu ma am fële ngexoo, kër goo xam ne am na piscine ak yëpp, mën naa la ko abal sax nga dem fa nekk fa ak sa gel wala kenn. Sëñ Bada ni bëggul nag, continuer di insister. Ci laa ko saagawee ndey nag, ni ko boo ma woowatee dinaa la nangam taan sa ndey. Sëñ Bada ni ma man ngay waxal? Ma ni ko waaw. Mu commencé di ma def ay menaces. Ma ni ko gis nga yow li la dugal ci man génneewu la ci man. Ma ni ko maa la ëpp bopp. Mu ni ma sa bopp bu ndaw ba. Ma ni ko yow xanaa xamoo man jinne laa. Ni ma koy waxee noonu mu rek mu ni ma ragaj coupé.
Kon sëñ Bada Kéemaan daal loolu tax mu tourné affaire yi.
Déggoo ma de, damaa toog di wax ak di defaral benn cliente perruque, perruque baa nga fa sax, joxaguma ko cliente bi.
Waaw.
Rek ñu woo ma ni ma sëñ Bada lay live lii ak laa, ma xam ni kon man ci piège laa tombé woon, waaye heureusement ba sëñ Bada.
Léegi nag moom audio yi nga ko yónnee di audio yi nga ko yónnee naan ko laay falal kii nu mu tuddati Aram, moom lay yónnee moom naan yaa ko njëkk a vocal ne ko pour mu yàq Aram. Ci loolu la ñuy basé wu, te fekk na ñoom Aram ñoo njëkk a dem ci moom. Yow nga doog a yow li nga juume mooy sëñ Bada waroo ko woon a sax envoyé ay vocal.
Parce que dañuy yaakaar ne yaa tooñ.
Xam nga la moo tax ma dani Elisabeth Correa moo ko fay 1 million pour mu live ma.
Elisabeth mooy kii.
Pour mu yàq ma.
Kii mooy Elisabeth. Kii nga xam ne bokkul ci famille bi moo fay 1 million, sëñ Bada.
Aram Dieng amul 50 000. Mais Elisabeth, te effectivement démb ci guddi bi ma duggee ci compte Aram, ndax samay noonu lañu nag, dama leen di topp de. Damaa gis Elisabeth commentaire ko foofu nee ko maa ngi sa ginnaaw te doole laay ñëwee. Commentaire boobu maa ngi ko capturé teg ko fii, te effectivement doole la ñëwee. Parce que si suba ba léegi sëñ Bada Kéemaan mi ngi may
Mi ngi lay laay fal de, di la yàq lu ne. Dëgg la kay.
Yàq sëñ Bada Kéemaan fii.
Gars yi, Seynabou mi, Seynabou Dieye, da ngeen ko war a soutenir. Famille bi yëpp dañ koy xeex.
Yow Adamo, aw ma dara nag, waaye am naa sama ngor
Te moom dafa pauvre te keneen ki day cagatu. Aram Dieye mooy cagatu di jox yaay ji di mbaraan. Kii deful dara, day sëy. Lan la la sa yaay waxoon nga sëy tubaab? Yaayam tubaab la bëggoon mu sëyal, mu bañ, mu sëy ak jëkkër.
Adamo, Adamo, maa leen ëpp bopp, ndax boobu ba léegi ñu ngi may jéemal, sottiwul. Yóbbu Elisabeth Correa ak Aram man mënee nañ ma.
Kii mooy Elisabeth, bokkul ci famille bi nag, moom kay Aram la jëlaale ak yaay ji.
Waaye seeni pexe jeex, ñu ñëwati Thiès pour porter waat ma fi plainte. Luñ ma jée saa luñ ma jéemee laal rek, àdduna këpp seen kaw.
Léegi nag mais Seynabou, fàtte nga tamit sëñ Bada Kéemaan lim la wax ci Maam Ndiaye Savon ak ñeneen ñi, faaw nga leeral ko fii.
Sëñ Bada Kéemaan moo ni ma Maam Ndiaye Savon Olita da koo bañ, bañ jim ko bañ nag moo tax mu koy xeex. Te nag képp ku laal Maam Ndiaye Savon dina la liveal, dina la waxal lii. Pare dugg na ba ci Ndeya Bote, Ndeya Bote.
Allo.
Bu ma kenn woo téléphone.
Waaw, dan lay woo muy dagg aca demal.
Am na benn politicien, ma ne Ndeya Bote mi ngi jugal Maam Ndiaye Savon, waaye ku laal Maam Ndiaye Savon, moom xale bu góor bii moom Bada. Nee na ma Maam Ndiaye Savon xew ba mu demoon xaw ma fan.
Non, Grand Théâtre bi la, Kéba Seck.
La ko teg, jox na ko taabalu May ko xaalis bu bëri.
Waaw, Kéba Seck ba.
Waaw, te moom nee na ma carrément man damay liggéey, ku ma jox xaalis ma yàq la. Moom Georgie, moom politicien bi mu joteel, xaw ma politicien ban, waxoon na ma tur bi, dama koo fàtte. Kii jàppale ma politicien bi.
Dégg ngeen, sëñ Bada nee na Maam Ndiaye, sëñ Bada nee na kii même Maam Ndiaye Savon da koy jox xaalis pour muy saaga ay nit, te du noonu la, leer na.
Waaw, loolu la wax. Léegi sëñ Bada ci boppam moom nee na ma xale bu góor bi ne ci internet bi, politicien bi, nee na moo ko fay xaalis pour mu yàqal ko Georgie.
Waaw, moo gën.
Xaw ma ko, topp ma kaa boobu.
Moo gën.
Moom sëñ Bada Kéemaan moo ma ko wax man.
Mais lii moo tax ma naan Maam Ndiaye Savon bu mu duggalanteeg ay Bada Kéemaan, te boo ko deex lu lay maam di wax, xaw ma ko sax, dama koy gis tey dugg ci laay fam di wax ak moom. Na bañ a moytu boppam rek Maam Ndiaye Savon, waaw.
Nee na ndikku ci boppam moom xale bu góor bi ci boppam nee na ndikku moomu mooy toog di yàq Maam Ndiaye Savon, ndax dafa siis, dafa soxor, ndax ndikku li Maam Ndiaye Savon am mënu ko am, ndax Maam Ndiaye raw na ko, te Maam Ndiaye nii ketal ko ba mu am 300 000. Man loolu fu ma ko xamee ak ku ma ko wax, kan moo ma wax la? Gis nga nit ki ngay yàq da nga ko xamul, waaye boo ko xamoon di nga xam ne laal laake kenn du ko laal. Lii yépp sëñ Badaa ko fi wax. Nee ma nag man damay liggéey donc ku ma fay sa xaalis ma ni ma yàqal ma diw, ma yàqal la diw. Ñi la fay 1 million pour nga yàq ma nag, doxal nga ko ba mu mat, ndax yàq nga ma.
Mi ngi noonu, gars yi, leer nan. Dégg ngeen li mu wax léegi ak ni mu nettalee kaa bi. Léegi nag ñàkkul ne am na ñu bëgg a dugg leeral. Léegi boo bëggee nag mën ngaa wax li tax sa yaay tamit génnee woon la sa kër.
Sama yaay nag li tax mu génnee woon ma sama kër, àdduna bi yëpp xam nañ ko, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Waaw, dama amoon sëy bu neex, Yàlla ni woon waa wedd neexatul nag, problème yi tàmbale, mu jël lépp xëpp ko sama kaw, ànd ak sama rakk bu jigéen ba xëy génnee ma këram, gàll ma buntu njurukaay, toj sama alal, ma dem. Dem boobu ma dem nag moo ma may jom ba tax ma dem inscrire benn école bu ñuy naa AEDEC. Boo demee ca école AEDEC di nga fa fekk samay archive. Foofu laa dem inscrire, fa laa defee troisième ba am sama BFEM, fa laa defee seconde, fa laa defee première. Xool xam ne jàng waruma, ma dem inscrire, dem defi ji école de formation coiffure. Sama loxo yi mën dara, ñaanuma kenn, saraxuma kenn.
Jaayoo sa bopp tamit de, mbaraanoo.
Ma am jom.
Waaw, mais ci kaw live bi
CAP en coiffure.
Ci kaw live bi, sa mag bi nga bokkal ndey ak baay nee na yow yàqal nga ko ñaari mbaraan. Moom mooy wax may dégg de, kon mbaraankat la, cagala. Moom moo ko wax ma dégg tey, mu ne yow yàqal nga ko ñaari mbaraan.
Moom moo ko tal, moom moo ko tal.
Man de xam naa man maay kan, sell naa sell boo xam ne saay bu ma toogee ba 2 heures du matin, maa ngi lal sama sijaada di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla seeni pexe Yàlla na këpp seen kaw. Wallahi azim, ba tey ci fajara ci mujj, ñii xamoon nañ ni seen pexe dina këpp seen kaw.
Mais yow tey jii ku la pare woon pour jubóole la sa yaay, pare nga? Parce que sa yaay rek a ma ci jaaxal, ndax yaay daa foor.
Jiboowuma tey, jiboowuma suba, jiboowuma gannaaw suba, ndax li ma denc sama biir xol bii maa ko ci ngëb ba mu wow. Kii di Aram Jili Jeey nag, bu dee woon tey man duma ko jaal, ndax yàqal na ma ci àdduna loo xam ne mënatuma kaa defaral. Côté jiboo moom soxlawu ma foofu, waxatuma seeni wax, nañ doxal ma doxal.
Mais Elisabeth mii fu ne da koo wër ci àdduna bi naan dalaa jox bitik nga di ko liggéey, nee nga nga jël ay millions am, sàcc xaalisam, liggéey ko, di fa sotti ay saafara.
Ma dellu si ci boutique bi.
Waaw.
Boutique bi.
Ñëwal ci bitik bi.
Elisabeth mi ngi naan maa nga tëdd sama kawlal, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay moo ma woo ni ma jugal jugal jugal, sa mag mi ngi lay liggéey. Vidéo boobu mi ngi ci internet bi tasaaroo fa. Sa mag bu jigéen mi ngi lay liggéey. Elisa jour ba muy jël si bagage am, live la def bëccëgu ndara kàmb, àdduna bi yépp di ko gis, mu toroxal ma ba ma ni totti jour ba.
Njaase maa
Vendredi guddi Elisabeth ñëwaat, Adamo defalaat ma ay boo gisee te di duggee ma mel ni comme ku dof, di saaga ay ndey, di wax lu ne. Ma xëy dimanche defalaat ko live pour setal sama der. Ñu jël sama live def ci ay collage doomu Elisabeth Correa ak papay doomam, wax ci du n'importe quoi. Loolu moo ma yóbbu cybercriminalité, ma def fa 2 fan.
Ah, yow jot nga cee dem cybercriminalité, jot nañ la faa yóbbu, amul ay moyen.
Dem naa ci dem cybercriminalité ba def fa 2 fan. Waaw, Elisabeth di wër ci àdduna bi yépp naan cybercriminalité 1 million 500 laa fa joxe. Ñu wañ sama loxo, bàyyi Zeyna jéemu dem fu ne mu wër fa di ko fa wax ci àdduna bi. Xale bi sonal ma witt ni duma nooy.
Te Elisa mi muy waxal nii bokkul ci famille bi de, moom moo dugg seen famille, tas seen famille, koromp rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, tàqali koog yaayam, famille bi tas, ñoom ñëpp ñu ànd ak moom parce que kii am na xaalis, kii nag pauvre la, daa gëm boppam, du jaay data, bokkut ak rakkam ji nga xam ne moom mooy Aram Jee, ñu bokk ndey ak baay, muy jaay data bi di mbaraat, di jël xaalis bi di jox yaayam. Kii du def loolu, kii jom la am.
Adamo, Elisabeth Correa ba ma yóbboo cybercriminalité, fanaanal ma fa 2 fan. Def naa fa 2 fan, amul kenn ku ma bokkal ku sant Jéey ku fa taxaw massawu ma wala nga wax ma lu ma metti, ku dul sama jëkkër. Maa ngi koy gërëm di ko sant, moo ma fa fekk, moo dagg ay nelawam, teg camion fekk ma fa. Te bi mu paree teguñu si weer, feetuñu xewu njaago yi ñëw, mooy seen koor gi. Peñe ndogu Elisabeth ca internet ba, ngalaxu Elisabeth ca internet ba, Elisabeth di live, dugal sama yaay ci live bi mu ciy dugg.
Waaw, sa yaay kay duggoon na sànq sax ci live sëñ Bada.
Da ngeen may jibooleeg sama yaay, maa lànk ba kaare, man maa leen suur.
Waaw, mais léegi Elisabeth, li tax muy wër nit ñi, li muy wër nit ñi naan Waa, li tax Elisabeth di wër ci nit ñi ku nekk naan
ci biir famille bi lay am. lay am. Damay woote laajte ndax suñu waa kër ña nga fa, buñ ma nee nekk nañ fa, xew moomu dama koy araamal, du ma dem. Man fu sama noon nekk du ma fa traîner. Bu ma wootee ñu ne ma nekkuñu fa, ci laay solu ba jekk dem.
Mais nag xam nga lan mooy problème bi, soxna si Seynabou, bëgg naa laa jàppale trop, mais xam nga yaay nag dadul morom. Yaay lu mu la mën a def yaay la. Yaay déggoo li ma la wax, bu dofoon yaay la, bu dee naan sàngara yaay la, buy cagatu yaay la, buñ ko kattee.